Asfiyahi FM, leeru diine ji ak tarixa bi.
Xanaa ñu ñëwaat tuuti rek ci beneen thème de boo xam ne actualité, ndax mi ngi bëgg a bëri, muy léegi li ñuy tuddee grève de la faim bëri na lool. Ko kuñ tëj kaso mu ne damay grève de la faim, ku ñu sa wàllu liggéey boo ci bëggee loo xam ne amoo ngeen damay grève de la faim. Maanaam grève de la faim ci l'islam, parce que am ci ñoo xam ne dañ lay wax ne boo ci dee da ngaa xaru, parce que dafa am loo xam ne sa yaram daf ko soxla, muy àq ci sa yaram nga xañ ko ko.
Waaw, grève de la faim sax, xam nga ni Babacar, grève de la faim jiitu na fi juddu yonent Yàlla Isa. Maanaam jiitu na fi 1900 nangam. Comme ni jiitu na ko fi. Fan la juddoo woon? Mi ngi juddoo woon ci côté Inde. Xam nga lu ko fi indi woon? Mooy bu njëkk ñi nga xamante ni dañoo ñàkkoon daan leb. Comme par exemple man Babacar, ma amee la, ma ñëw leb la pour lekk. Ba ma la lebee ba pare, aw ma lu ma la fayee. Nga war maa yóbbu ñu jugé ma pour tëj ma. Léegi damay ñëw ci sa buntu kër, toog fa. Du ma lekk, du ma naan ba dee fa. Bu léegi buñ ñëwee fekk man lu tax lekk ma ba ma loof, ñu ni pour lan la? Ñu ni borom kër gi laa yoreel bor te aw ma lu ma ko fayee. Léegi nag loolu gàcce la woon ci borom xaalis. Ñu ni nit mi ngi sa buntu kër, lekkul naanul. Parce que ko ay valeur la woon. Léegi tey boo demee si buntu kër Babacar, toog foofu, lekkoo naanoo. Buntu kër bu ubbee, ne la nan la, nga ne ko man dama bëggumaa dund ndax awma lu ma fayee bor, awma lu ma lekke. Moom dafa lay jël jox loolu lay lekk. Léegi loolu signe honneur la woon. Tey boo amul, comme ni nga nekk si mbedd mi di yalwaan nii. Léegi daawoo yalwaan, da ngay dem ba si buntu kër borom xaalis, nga toog fa. Doo lekk, doo naan. Bu la fa fekkee, gàcce lay doon ci moom, da lay wutal loo lekk ak loo naan. Loolu dañ ko doon def pour valeur ak éthique. Pour wane ni nit dafa fort. Lu ngeen mën a séq, bu lekk ak naan jotee rek, dox ko liberté.
Dëgg la.
Léegi nag bi ñu demee ba ay 1900 wala 1800, ci la ko politiciens yi récupéré. Xam nga politicien toujours récupération la man.
Dëgg la, waaw.
Politicien seetlu ma la, récupération la man.
Récupération rek, waaw.
Ci la ko politiciens yi récupéré grève de la faim. Jëlee ko ci société vertu ak éthique ak mbaax. Dugal ko ci langue politique. Ba képp ku ñu jàppate mu nekk prisonnier politique, mu def loola. Léegi nag fi mu njëkk a feeñe foofu, ci fi ko politiciens yi njëkk a récupéré, mooy Irlande. Bi Britannique di coloniser Inde. Te Inde bëggoon jël seen indépendance, waa Inde yëpp dañoo def grève de la faim. Parce que loolu xas la. Bu njëkk politiciens yu njëkk yi amoon nañ ay valeur ba gis ni pouvoir ak ndomba tànk nit a ko ëpp doole. Moo tax tey fi ne nii, bu doonte ni man damaa nekk ministre bi yor wàllu mbay mi, ay baykat def grève de la faim, buñ si yóbbee kenn hôpital rek, damay démissionner, ndax damay jàpp ni poste bi nit a ko ëpp doole.
Est-ce que.
Bu si kenn dee, état bi yëpp ay démissionné, président bi sa day démissionné, ñu wutaat beneen président.
Est-ce que.
Booba valeur am na, éthique am na. Mais jamonoy politiciens yii nii, valeur amatuñ ko, éthique amatuñ ku fi grève de la faim da ngay dee te du tekki ndomba tànkam, état bi day continuer.
Waaw, mais ki
Léegi ñu ñëw nag ci wàllu l'islam. Nan la gisee grève de la faim? Boo ñëwee ci l'islam, ni mu gisee grève de la faim mooy bañ a lekk, bañ a naan ngir am lu la naqari ba génn ci àdduna, kooku dafa araam. Dafa xaraam. Li tax boroom xam-xam yi araam ko, seen première preuve mooy nee nañu natt boo am, moo xam prisonnier politique sa wala dañ laa tooñ. Yonent Yàlla Yuusuf dañ koo tooñoon. Dugal ko si ab teen.
Dëgg la.
Jaay ko mu nekk jaam. Ñu def ko prisonnier. Yaa ngi dégg, tooñ ko. Te terewul da doon lekk ci kaso bi di si naan ba Yàlla wàññi ko. Kon jullit boo nekkee ci ay xat-xat, da nga war a ñaan Yàlla, du la tere lekk, du la tere naan.
Dëgg la.
Ñaareelu preuve bi mooy la Alquran di wax ni wala taqtulu anfusakum, lu lay rey bu ko def.
Dëgg la.
Ñetteelu preuve bi mooy xaddis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne képp ko am lu la metti tax nga yéeg sa kaw montagne ba sànni sa bopp dee, wala nga naan posen dee, wala nga xaru rek, xamal ni safara nga jëm. Léegi nag bu dee politique, bu dee grève de la faim, jullit bi daf koo def pour benn heure, benn temps, pour média bi yëpp xam ni kii tooñkat la, buur bii fi nekk wala état bi fi nekk tooñkat la, daf maa tooñ, pour ñu xam ko ci benn laps de temps boo xam te ni du def effet ci wër gi yaramam, du ko rey. Kooku moom boroom xam-xam yi nangu nañ ko, daganal nañ ko.
Macha Allah.
Asfiyahi FM, leeru diine ji ak tarixa bi.